Infiltrer administration, li fay information ñu jox leen ko.
Dëgg la.
Waaw.
Jaay la administration.
Lépp lu fay information ñu la koy jox.
Jaay la administration.
Di xeex ñii dem ci seen entreprise yi, lépp lu fa génn ñu jox la ko.
Waaw.
Génn jeunes yooyu bi ñu koy def, c'est parce que dañoo politiser woon toute l'administration. Toute la nga ñëw jëli Jean Michel fële. Mu yegg si ñu naan xale DG xale.
Mu mujjee nekk Scandale.
Mu nekk si dee Ñu di ko woyal muy njaab di dugg ci kaar yi.
DG contrat.
De di kii mu ñëw électrocuté ASER. Mu électrocuté ASER.
Moom dafa teel sax am scandale.
Mu ñëw fay lamp yi.
Bu ndaw may def lan?
Yow taalal lamp yi, jéem fii nii si rural bi nga ñëw fay lamp yi.
Yàlla am na ku ma ne si commenté bàyyi bàyyi.
Déedéet, nga ñëw rek Abbas lamp yi. Déedéet, dafa ñëw rek Abbas lamp yi, Abbas lamp yi.
Man kay xam na laa ñen laa yërëm. Village yi ñu tegaloon poto yi ñuy xaar la ba tey.
Yow Abbas lamp yi ñu ñoroon taal, xam nga Abbas lamp yi.
Duñ kenn yóbbu.
Abbas lamp yi, yow lamp contrat yi waroon nga tas ko, nga ñëw Abbas lamp yi. Léegi affaire bi dem na léegi.
Xam nga dafa neexul nga nekk village bu soo gis courant, ñu ne tegal la fa poto ngay xaar.
Léegi ñu ñëw Abbas lamp yi, dem teg ko Espagne.
Yàlla fay nga ma sama salaire yi.
Dem teg ko Espagne.
Dem teg ko fan?
Espagne.
Dama Abbas lamp yi.
Dem teg ko. Léegi yow xale yooyu noonu, ñaata jeune, ñaata DG bu ñu defoon appel candidature bi, xam nga tey bu ñu yegg si woon rek ibbi appel candidature bi, DG mbedd mi du dugg.